Li ñu dese si biir bëri, mais mën nañ jàll suñu fait divers rek tam ñu tampon ba vite fait dañu ñëwaat.
Léegi dem naa ba xamatuma man maay kan, mënatuma dëpp, xaw ma fi ma nekk mooy fan. Waay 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 waay.
Merci beaucoup sama jëkkër jooju, nee naa la yow seetaanu ma benn yoon jàllu jéeri du dëgg neexut. Allez ayca.
Ay Buum sax tey.
Garaawut, wax leen lu leen saf madame Diallo ba mu bëri doole muy noonu. Ndaya, tey suñu fait divers dañoo andi suñu nawle yi rek, jigéen ñi, jigéen nag këram. Nee nañ nag jigéen ñi duñ toppatoo seen borom kër yi. Buñ xesee ba wàcc, ñu ngi ci téléphone yi, ñu ngi ci TikTok bi. Maanaam buñ defaree seen jëkkër reer ba pare, au lieu que ñu leen toppatoo yooyu, xam nga góor dafa soxla yedd yi, mais bu ko amul rek mooy loolu. Au lieu que nga defal ko ko nag, mais da ngay toog jàpp télé bi, topp série yi, jëmale fajar, xañ ko li nga xam ne moom moo waroon nekk, moo waroon am ci nawet bi daal. Noo ko jàngee?
Waaw, loolu de ñun la, wax dëgg fa neex Yàlla, parce que ñun ak suñuy téléphone moom, ñun moom daal ñu waxal ñun la.
Lu ñu waxal ñun
Mais dañoo weex donc nag. Parfois sax day am loo xam ne du ñun, mais ñu baaxee ñu ko.
Mais loolu moom
Mais garaaw, on accepte, amul problème. Léegi téléphone ak jigéen moom mën naa ne yàgg na, mais bu nee ba boo nekkee sa borom kër.
Téléphone jigéen yàggul de, yàggul yàggul. Téléphone Assane loo ci wax?
Déedéet, bàyyi Assane mun.
Man jigéen lu yàgg la, téléphone jigéen kay yàgguñu.
Non, maanaam ñun, maanaam nu ñu nabee suñu téléphone.
téléphone Commencé am.
Voilà, mais daal li ma ci mën a wax mooy que loolu képp koy def na nga ko bàyyi. Parce que comme ni ñuy wax rek, sa borom kër daf la takk indi la ci këram pour lan? Pour nga toppatoo ko, pour nga bégal ko ak li ni mel. Kon boo demee ba am yenn moment.
Comme nee na xamoo si dara, 2 mois de mariage nga def.
Xam nga jëkkër yi léegi 3 weer de, waaye fi mu ne mi ngi mel ni ku ci xam-xam, waaye ñëwal, bisimilah.
Lépp daal laay wax mooy que lan, képp ko am sa borom kër, mais da nga ko war a toppatoo, da nga ko war a jàppale. Léegi boo nekkee guddi gi par exemple ngeen nekk, man dama naan pourquoi pas nga teg sa téléphone fële, concentré wu ci moom temps bi nga xam ne am ngeen ko, surtout koo xam ne dafay liggéey, yow nga dem liggéey.
Journée yaa moom sa bopp.
Waaw, nga dem liggéey, mu liggéey, guddi gi ngeen tase. Mais boobu boo yor téléphone, mu yor téléphone am, après waxtaan fa la yamee. Moo tax bëri na cas divorce yi am, ñàkk communication moo ko war, te ñàkk communication koy ni mooy téléphone yi nii. Téléphone moom lu mu yàqul du ko defar. Kon li may xale jigéen rek, dañ ciy bàyyi war xel bu baax a baax a baax. Mais aussi tamit góor ñi, am na ñoo xam ne dañuy bàyyi seen jabar yi fële, nekk seen téléphone, tourné na le di vocal ak a wax. Mais lan la ñuy wax? Assane mii.
Yaa ngi fiira de.
Waaw.
Waaw, yaa ngi lu ñu wax seen soxla.
Léegi Day nalaw la. Ah non, mais attends, mais am na ñoo xam ne noonu la ñuy def. Par exemple yow da ngay nekk sa soxna, yow nga yor téléphone sëgg ci nekk di vocal ak lu ne nga dugg ci, sa soxna nekk fële di dab sa bànneex. Yow tamit en retour noonu nga war a def, bàyyi sa téléphone fële, moom bàyyi téléphone, ngeen mën a communiquer, ngeen mën a waxtaan fu seen sëy mën a jëm ca kanam. Mais daal ñi koy def ci jigéen ñi nañ ko bàyyi te xam ne loolu moom du leen jural lu baax. Wax dëgg fa neex Yàlla, nañuy waxtaan ak seen ay borom kër, di xool luñ bëgg daal mu ñu koy def, di ko toppatoo.
Waaw, du leen jural lu baax. as góor dañ dañ koy toppatoo.
Nag góor bébé la, soo ko naxee rek yaa ko.
Waaw.
Lii laa wax.
Ndaa wax nga lu am solo. Assane, aca ñëwal. Góor bébé la, boo ko naxee yaa ko moom.
Waaye lii de dafa am loo xam ne affaire yambar la. Yambar.
Lan mooy yamba?
Nii góor yi élevage yi. Moo dafa am góor yoo xam ne góor yi élevage, xam nga am na kii, am na ginaar tondeuse.
Waaw, ginaar pondeuse.
Noonu la amee góor yi tondeuse.
Pondeuse.
Waaw, pondeuse, voilà.
Pondeuse.
Góor da ngay góore, am fulla ak fayda.
Waaw.
Waaye góor ñi saa ñàkk jom, wàcc tëdd sa waay, ñu lay wutal ay ndoxi sangu, di la wut ay sarbet, di la fomp, naan dañ lay diw, di la xoojal say tànk, di la ko sang. Man moom wax dëgg Yàlla, bu ma ko defee Bu ma ko defee dama naan leen wax dëgg Yàlla lii doon lu ma bëgg.
Des fois jox la biberon bi. Li nga wax comme nee na li nga wax foo ko xamee dañ la koy defal.
Man dañ ma ko non, man raxas tànk Man raxas tànk mas nañ ma ko defal fu ne, mais dama leen wax dëgg Yàlla lii bu mu amati neexuma daal, ndax ñoom sax xam na ni lii neexuma, xam nga nga wàcc sa
Yow la nga bëgg léegi? Man bàyyi mu ñëw ci lu mu bëgg moom.
Moom daal galanterie moo ko neexul.
Waaw, non, ñëwal, bàyyi ma bëgg xam lu mu bëgg laa bëgg.
Non, man xam nga lu ma bëgg.
Waaw.
Su ma wàccee fekk na nga toog, ma nuyu la, nga jóg indi ndox, indi ceeb bi, ma lekk naan ndox, nga indi café, ma naa di naan. Loolu laa bëgg.
Après mu bàyyi la nga dem WhatsApp bi.
Ah non, ma wërsëg mu bàyyi ma nekk sama jàmm rek, du ma wax dara.
Après
voilà, waaye ñàkk fay.
Ak jeex guddi.
Non, daanaka loolu mooy première bi.
Waaw, deuxième.
Mais yu ñàkk fayda yi, gars yi dañuy wàcc, dégg naa ñu ñëw teg tàng ndox, teg xoos, teg si say tànk, xoos, di dagg say we, di la wut. Góor da ngaa war a mënal sa bopp lenn. Te am na xam ne ak njàppuk njaam laa ko teg man.
Assane, banaa la bés ni ki tey.
Ak jàppuk jaam.
Jàpp kat jàpp.
Ji góor ñi dañuy jàpp jigéen ñi ay jaam. Te jàpp leen leen jaam. Non, bëgg ngeen lu bon.
Ñu ñoo bëgg.
Non, loolu ngeen bëgg amul njariñ. Jël ay góor fop tànk yi teg si sa kaw di fomp di nii, man yooyu bëgguma ko.
Te bizarrement nag boo leen ko defaloon buñ doxaani Non, xoolal ñu koy man maa ngi àjjana.
Man non, man bu ma ko defee. bu ma ko defee carrément Man bu ma koy defee, xoolal, du ma am lu ma neex. Xam nga man lu ma bëgg.
Lu la bëgg, waaw, loo bëgg?
Su ma wàccee nga jox ma ndox mu doy, ceeb bu doy, Café gu doy.
Ceeb bu doy, waaw.
Yow daal lekk gi daal, biir bi.
Man waa biir bi. Léegi Mën naa ko sama mën na maa sangu ba set, mën na maa diw sama tànk yi, mën naa koo bomb.
Biir bi rek. Biir bi rek.
Biir bi daal laa la sant.
Ak
Waaye li des yëpp ay caaxaan la, na ko jigéen ñi bàyyi.
Du lépp nga mën a sa bopp Assane.
Ma ne Na jig muur waxal jigéen ñi ñu bàyyi caaxaan yi nekk ci góor ñi, nekk fi di la jéem a diw ak di la jéem a nangam ak di leen jéem a na yooyu ay caaxaan la. Góor ñi nañ jéem a toppatoo seen bopp. Am na jigéen ñi duñu ay jaam.
Dëgg la, wala moom c'est vrai.
Te góor ñi am na ñoo xam ay jaam lañ leen def, di leen tegi tànk ak loolu lañ leen di def ak di kii ak yu nañ ko ba loolu. Nañ leen di jox lekk ak naan. Jigéen ñi dañuy sonn comme ni ngay sonn, mais mënut a ñëw toppatoo doomam nga di ko xool jàppale woo muy toppatoo di toppatoo di kuus di tii nemm nemmal nii ba mu nelaw.
Toppatoo doom laa
mu toppatoo ñëwaat ci yow bëgg laa toppatoo waat ñaan di nga ne toppatoo jëkk lu mu koy toppatoo. Man de ku ma si toppatoo man la baax na.
Mais loolu du ko déranger c'est que moom
Loolu ay coono la, buñ rey jigéen ñi, nañ may jigéen ñi jàmm.
D'accord. Bambi, noo ko jàngatee?
Man moom dama accro ci téléphone. Man dama accro ci téléphone depuis téléphone xew. Xam naa nag li ma teel a man xam naa nag li ma teel a yor lu ma teel Non, man damay jël téléphone, Assane.
Ko jot di da yor téléphone.
Day jël téléphone, ñëwal Bambi, yegg bu mu la dagg.
Dama koy tontu bay laa dama dee ci man la rakk Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko. Man loo ma wax lundi bu ma la ko fayul lundi, boo ma waxee lundi midi une minute, midi deux, bu ma la tontu jàppale lundi ba ci topp da ngay encaisse. Man jël maa jënd patt Youssou Ndour gi, bokk ma ci ñi ko jënd, man jënd ma ko. Man yoonu Ousmane Sonko gi laa jënd, kooku laay topp, kooku laay roy, royu ma keneen. Man dama accro ci téléphone. Xam nga Assane, da ngaa génn sujet bi. Dañ la laaj ne la jigéen ñi nga xam ne dañuy nekk ci téléphone ba duñ tal seen jëkkër ba seeni sëy sax mën na cee tas. C'est ça la question, non?
Toppatoo dañuy war di toppatoo.
Attends, je termine, s'il te plaît. Mais yow da ngaa hors sujet.
Non, dañuy toppatoo jëkkër.
Yow da ngaa hors sujet ñun.
Waxul lool, dama ndànk, waxul lool, dama ndànk.
Waa léegi bàyyi ma daaneel.
Waaw, may ma leeral.
Léegi bàyyi ma daaneel.
Non, non.
Léegi yow maanaam da nga waxul ci téléphone, doo bàyyi ma daaneel.
Non, non, moom Non, kii moo laaj, kii moo ne ma Duñ
Su ma daaneel ma relancé. Bàyyi ma daaneel. Doo wax, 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 doo wax.
Man toppatoo bi ma wax laa wax.
Doo wax, doo wax, doo wax.
Ci toppatoo bi laa wax.
Doo wax.
Waaye li nga wax na man hors sujet wu ma.
Da ngaa hors sujet.
Non, non, non.
Parce que ñun néeg boo dem ñu raxas say tànk concerné wuñu.
Toppatoo moom moo ma ko laaj. Nga ni?
Ñun xamoo bu guddi jotee ñun ñooy raxas tànk wala ñuy raxas suñu tànk.
Man daal waxuma loolu.
Góor ñi gannaaw yaa May ma rek, parce que jigéen bu demee bay raxas tànk.
Toppatoo dama ne góor. Góor da ngay
Jigéen bu demee bay raxas tànk.
Dëgg la.
Maanaam du charia, du aaya.
Nga ni?
May ma rek.
Nga ni?
Waaw.
Ne am na góor yoo xam ne ñooy raxas seen tànk jabar.
Am na góor ñuy raxas
seen tànk jabar yi, waaye kon seen jabar yi xam ne dañoo feebar.
Non, feebaruñ sax, feebaruñ sax, bugguma la topp.
Seen tànk yi metti, xanaa seen tànk yi metti.
Yaa ngi perdre temps waaye tamit bàyyi nga waaye tamit nag.
Xanaa kon seen tànk yi metti, dañoo mënut a sangu ji bomb seen tànk yi. Jigéen ji ma bu bomb say tànk ba góor doo ko bombal.
Assane, charia.
Ah, non, De man dafa ndànk, man ñoo ma tooñ de, man kenn wax du ma sa dugg.
Jeeg la.
Mais nag boo ma cokkaasee rek damay ñëw.
Assane, charia sax, chariatul islamiyya may la na la ngay sangu set, maanaam ngay xobbeeku sa ñaari loxo jotul sa digg ginnaaw.
Ñun nag suñu ñaari loxo Ñun suñu ñaari loxo daa jot.
Charia may na la sa sang Ragal la wala yow nga ragal sa sang.
Mais loolu sax ay wax la.
Kon yow parfois li nga ne jàng na daf may jaaxal.
Seeni loxo jot na.
Maanaam jigéen bu raxas tànku góor du charia, mais dafa fekk dafa rafet, aada la.
Rafetul de.
Parce que jigéen da ngay tarbuy sa borom kër.
Jàpp jaam Loolu du tarbiya.
Yaa xam ci façon bu nekk. Liñ la wax ne la intimité sëy, lépp lu ci sa borom kër bëgg ak nu mu ko nangoo rek dagan na, sëf sëyee ginnaaw.
Tarbiya mooy topp ndigal bàyyi tere.
Kon Assane, baal dof dof lu bi ak sa xel mi ngay fooyee, parce que yow ci téléphone nga accro, maa ak yow a yem. H24 yaa ngi ci ligne bi.
Waaw.
Moo tax doo bëgg sa jabar kot waa di raxas ay tànk ndax yaa ngi ci tuk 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 tuk.
Mais bu ko raxas Bu neexee ma raxasee tànk.
Régler. Waa, régler rek, régler rek.
Mais loolu ak njàppuk njaam la.
Man daal li may wax.
Bambi da ngaa xam nag.
Bu baax
Non, non.
Da ngaa xam de.
Kii ni ma ko xamee.
Xam ba wuy ma.
Ba Serigne Touba, kii ni ma ko xamee, xamee naa ko sama àjjana ma leeroon ni suba ma dee.
Ma ne nañu bàyyi jigéen ñi raxasloo ay tànk, nañ bàyyi jigéen ñi ñuy sangloo, nañ bàyyi jigéen ñi ñuy diwloo.
Assane, du ma bàyyi ma
Yàq na temps de parole kay.
Jigéen ñi duñu ay jaam.
Man tur bi dama posé ma tëj ko comme ça mu mën a
Bàyyi ma wax. Bàyyi ma wax.
Non, non, jigéen ñi duñu ay jaam.
dëggee parce que bàyyi ma
Bàyyi ma wax, s'il te plaît, Assane.
Jigéen ñi il faut ñu warmaal leen, jox leen
Assane, xam nga yow sànq, xam nga li gën a neex baadoo la weesul li ngay def. Sànq bi may doog a yegg, certes tardé naa, bi ngay wax maa ngi ne patt toog.
Di ko déglu, waaw.
Moo du wax ba ne patt, xam nga joxul ma parole.
Waaw.
Méttiw ma, damaa toog te mënoon naa wax. Kon bàyyil bu may wax nga di ma dagg.
Mais damay laaj.
Ba ngay wax dagguma la.
Damay laaj.
Kon kañ ngay doy li nga wax yëpp doyloo.
Waaw, fii ndax gis nga kenn wax ba ma dugg ci?
Ci nga dëkk.
Yow yaa ne Assane dafa hors sujet, moo tax ma dugg ci wax ji, mais boo ma
Waaw.
Waaw, léegi baax bi tey waa ñëwal baax
waxutoo ma dugg doon du ma ci dugg.
Waa léegi doo bàyyi ma
Man du ma
bi, waaw, léegi
yeggale.
dugg si wax jàmbur.
Waa léegi bàyyi ma yeggale.
hors sujet, waaw, hors sujet, waaw.
Ah, booy wax mën ngaa wax fii ba suba
Waaw, léegi waaw.
Waa doo bàyyi ma yeggale.
du ma ci wax, mais yow yaa ne damaa hors sujet, te kii ma jox débat bi xam na ne bu ma hors sujet woon moom dana
Waaw, bu la tudd.
Non, hors sujet woo.
ma wax ni ma
Yow affaire
Waaw,
hors sujet nga.
galanterie bi
d'accord, waaw, d'accord.
Mais moom xam na ne hors sujet wu ma, xam na ne génnuma thème bi, moo tax gàggantiwu ma.
daal ngay bañ. Man loolu waxal naa la ko. D'accord, waaw.
Waaw, d'accord.
Man su ma génnee thème bu ne maa génn nga damay duggaat.
Génn nga dem kay.
Ah, da ngay dégg, waaw, dëgg la,
D'accord.
Lu
dëgg la.
Waaye mais moom ki ma ko laaj
suñu yoon ci yow ku booy nañ la jox ndox meeg nañ la jox cere ji ceeb bi.
Mais si toppatoo bi la bokk,
xam na ni maa ngi ci.
Waa léegi yow yaa ko
Ki ma ko laaj, man
nangul ko ko. Léegi ñëwal.
bëggul, loolu yow la engagé.
Waaw, waxal.
ki ma ko laaj la concerné, ki ma ko laaj moom xam na ni man li may wax nii noonu la, bu doon noonu danaa ma doni.
Waaw, waaw. D'accord.
Yow koy waxal say wax rek te génn ma ci, mais
Waaw, léegi bàyyi ko mu yeggali. Waa, ñëwal.
Bambi ñëwal la wala pare na?
boo nee Assane kay ma ñëw.
Njaay Njaay pare nga.
Billaay jëlal lépp.
Pare na.
Pare nga.
Waaw, jëlee na.
Yeggali rek.
Ñëwal rek Bambi. Daane la.
Non, man nee naa ko dama accro ci téléphone rek, je passe.
Waa léegi, waa léegi aca kon jeex na.
Alaaji moo
Léegi man ma àtte leen kon.
Ah, boo ma si tuddee noonu laay def ah, boo ma tuddee rek non, mën ngaa
Waaw, tudd naa tudd Bambi. Waa léegi xam nga léegi, xam nga gis nga
Assane nag tey nag, Assane nag tey nag.
wax man non, bu ma bippee ma ñëw.
Assane. Assane, jigéen du jaam.
Waaw, gars yi nag dañ leen def jaam.
Déedéet, xaar rek.
Ah kay, gars yi war sax dañ leen koy def fii.
Yow li ngay
Mais doo noppi Assane. Yow nee nga doo dagg nit ñi, mais bu ñu dagg jigéen du jaam.
Mais nu mu wax Didi? Mais Didi la jox kàddu, doo ko Didi.
Yow nee nga je passe kay maa du rek.
Damay laaj
Waa léegi kon nga noppi,
Bàyyi ko mu wax.
Didi kan moo jox kàddu?
yow yaa ne doo dagg nit ñi.
Kan moo jox kàddu? Na wax ne Didi.
Yow yaa ne doo dagg nit ñi.
Waaw, na wax billaay buy wax ak Didi, na wax ak Didi.
Didi, waa yaa sax yaa ko tudd ma Didi, jigéen du jaam.
Yow Bugaan rek moo mën a nekk sa xarit.
Ok, Bugaan xel Bugaan bi.
Yow doomi ndey Bugaan gi rek yow yéen a yow ndax dafa leen tardé.
Jigéen du jaam, xam nga jigéen du jaam.
Waa, ñëwal.
Jigéen nawle la, wéttal la. Waaw, lu bari lay def ci góor. Góor mul dem sans jigéen, jigéen mul dem sans góor. Maanaam man gars yi may gis ñu jël yeneen tur, damay naan ñii moom fa ban planète lañ jóge. Léegi nag dafa am loo xam ne duma ci d'accord ak jigéen ñi. Ndax jigéen sa jëkkër moo waroon gën a nekk sa yitte que sa téléphone. Gis nga téléphone bi dafa la tijjil ak le monde extérieur. C'est-à-dire que soit mun na def lu weesu yii nii, seetaan vidéo TikTok, nekk ci Facebook bi xool ay modèle ak wala nangam, wala nekk di wax WhatsApp, wala ngay wër xibaar ci internet bi, wala ngay seetaan film, wala ngay seetaan théâtre.
Wala jaay. Wala jaay.
Maanaam divertissement ak information ak communication rek nga mën a def ci téléphone.
Pourtant am na ñoo xam ne ci groupe docteur Dieg la ñuy nekk pour ut ay kii pour bégal seen borom kër.
Waaw, loolu laa expliqué rek. Xaa man kay li ma wax dégg li ma wax, divertissement, communication ak
Cam.
Nekkuma ca de.
information yooyu da nga mën a def ci téléphone bi. Jigéen ñi ma ko sañ a wax, li gën mooy bu seen jëkkër ne sax, xam nga baam ma du ma ko jëg ndax baam bi jëkkëram new fi. Moom bu ko neexee mën naa faja fanaan ci téléphone bi, ndax baam bi téléphone bi mooy lien de communication ak jëkkëram. Moom dafa war accro ci téléphone ndax jëkkëram new fi. Yaa ngi dégg? Bokkul ak ndeyaam mi nga xam ne dafay nekk fekk jëkkëram. Xam nga tey ndeyaam mu ngi fii di liggéey, jëkkëram mu ngi ci bërëb bu liggéeykaay bi. Baal ma ci exemple ma jël ci yéen. Bu ñu waa xaar no yow célibataire nga naa ñëw ci yow.
Waaw, day jël exemple ci maak laay. Bu déedéet, man duma célibataire.
Ndeyaa bu wàccee mun naa jiitu jëkkëram 30 minutes, jëkkëram mënu ko jiitu 30 minutes.
Bàyyi ñi ngay jël di jël si man. Il faut marié la.
Ñooy xool heure bi ñuy wàccee. Xam nga ñu wàcc, ndeyaa defaral ko mu lekk ba pare, ndeyaa dem wax, xam nga téléphone sax man jëma jël téléphone te ko ne ndeyaa dem ci télé bi YouTube bete bete bu bete bete jeex, mu jàll ci confession mu jeex, mu dem ci waa promesse xaw ma mu jeex, mu jàll ca, c'est-à-dire que teg la série yi ba jëkkër ji sangu na ba tëdd te ndeyaa yëgu na si jëkkër ji sangu na ba tëdd.
Promesse. Cœur brisé. Billaay.
Loolu jaaduwul.
Jaaduwul moom.
Loolu góor gu ko bëgg dafa fekk nga nas caay-caay rek, sa jabar nekk ci nekk tamit nga nekk sa ruq def sa caay-caay rek, mais loolu kenn bëgg ko.
Assane loolu la bëgg.
Non, Assane day wax rek, Assane bëggul loolu. Gis nga Assane mii, Assane nag kaa ma xamal leen de, moom moo bëgg bu nit ñi jaare ni mu jaar ni, waaye fa ngeen jëm boo demee fekk mu
Waa kay.
Moo ma jaaxal.
taxaw de.
Man kay keroog ci suuf Assane li mu
Yéen a tase ci
Gis nga
wax ak lii mu waxaat nii
rond-point ba, rond-point ba yéen a tase.
maanaam moom dañoo nekk xamante nañu xoolal buñ ne dañuy dem Dakar, ñu ne ah nañ jaar sa kër ga, Assane naan non jaaruma noonu, yéen ngeen jaar sa kër ga moom mu jaar nii.
diamétralement opposé. Moom moo bëgg a riiral débat moom.
Waaye gis nga boo ñëw Dakar, boo àggee Dakar nga fekk mu toog de.
Waaye waxut woon ni keroog.
Point d'arrivée.
C'est que loolu la moom moo bëgg di jaar jigéen ñi nañu gën a bàyyi xel seen jëkkër yi.
Jabar Assane yi laay waxal, bu ngeen déglu li muy wax fii de ba topp ci loolu.
Man góor laa, mun naa wax waxal sama moroomu góor ñëpp, nañu gën a bàyyi xel seen jëkkër yi.
D'accord. Ah, ok. Temps ba.
Gis nga jëkkër sang la, balaa nga koy xam nga ñàkk ko. Soo ko ñàkkee di nga xam ne jëkkër sang, waxuma nag jëkkër bu bon, jëkkër bu baax laa wax. Ndax jëkkër bu bon moom virus ni ñu koy waxee di espèce la ci yow. Waaw, doo ko sa bëgg. Jëkkër bu baax laay wax. Bu sa jëkkër wàccee, occupation boo mën a am, bu fekkee yaa ngi ci kër gi toog demuloo, li ngay régler ko balaa sa jëkkër di ñëw. Bu ñëwee nga nekk ci moom, nekk ci moom. Maanaam jigéen ñi, jigéen ju baax juy sëy, mbégte jëkkëram rek lay sax. Xam nga sax mi ngi naan jigéen du jaam, mais ñoom considéré wuñ seen bopp seen ay jaam. Ñoom ñooy bëgg sax di sonn ngir yow, malgré ça yow da nga leen di yërëm sax ci coono bi. Mais jigéen ñi nañ def loolu mu nekk. Gis nga suñu mag ñi nañ doon sëyee, nañu ko ne di sëyee noonu. Nañ nekk seen jëkkër, déglu rek, buñ ko mënee bës ñu bës ko, suñ ko mënee raxas ay tànk ñu raxas ay tànk, lu ñu ko mën defal nañ ko ko defal, boole ko ak wax ju neex.
Digal.
Ndax bureau bi ngay yendu ak Bambi salon bi muy yendu wala atelier couture bi muy yendu ak keneen ak keneen, ci rëj-rëjloo ngay nekk raak ba bëccëg.
Soo demee da nga fa war a fekk jigéen boo xam ne wala góor boo xam ne dina la mën a may jàmm. May jàmm bi nag nekkul da nga koy waccee boppam. Da ngay ñëw nga nekk ci wetam, nga waxtaan ak moom. Góor lu mu nekk nekk kilifa, lu mu mag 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 mag, jigéen am na lu mën ci moom.
D'accord.
Voilà, kon sujet bi sujet bu am importance la. Na xale jigéen gën a bàyyi seen téléphone yi nag. Téléphone yi facteur de rupture la.
Waxa si jonge bi nañ ko booy dégg ndigal.
Waaw, non, dégg ndigal kay moom Assane, dégg ndigal mooy base jonge.
Am na jonge te dégguñu ndigal.
Jigéen mënul jonge te du dégg ndigal, loolu mënul nekk.
Non, non.
Mënul jonge tamit.
Téléphone yi facteur de rupture la ci mariage yi léegi, nañ ko moytu. Nañ ko moytu. Nañu moytu Facebook bi, moytu YouTube bi, moytu TikTok bi, mel ni moytu yooyu yëpp. Ci ñu am jëkkër la, ko amul jëkkër nag bu la neexee tu es libre de Voilà, mais ñi am jëkkër, bu seen jëkkër wàccee, seen priorité na nekk seen jëkkër ba muy tëdd.
Yéen ñi amul jëkkër, dégg
Bu nekkee yow da nga am insomnie, après nga dem nga
Jigéen bu fi tarbiwul sa jëkkër, sa jëkkër dina mu génn daraaga ji. Kon Assane, il a mal parlé.
Kon l'islam duma bay bëgg
Tëjal foofu, tëjal rek, tëjal.
Ay waxam.
Tëjal temps bi.
Say doom, parce que fi jigéen bu fi tarbiwul sa jëkkër, boo génnee sa jëkkër dem uti ji leneen, te yaay toog di Waaw kay nag, jëkkër sang la, du morom.
Waaw, wuti ko tarbi. Waaw, du morom, dëgg la.
Topp ndigal bàyyi tere Daal moom mooy sama
Tëjal, waaw. Masala amut, oustaz.
Jox ma masala bi nga firi ko.
Bàyyi tere, topp ndigal bàyyi tere daal mooy bu jigéen.
Attan nga masala.
Wallaay maam.
Bismillah.
Wallaay, topp ndigal bàyyi tere.
Sayda
Topp ndigal bàyyi tere mooy
Rek sa xol.
Sayda laa, soxna laa, sama aliwa yéeg na, jàng naa Alquran, jàng naa addis, fiqu, siira, tawxit, xam naa la boo xam suna taala.
Aca tëjal.
Bismillah aja.
Barke alquran.
Def masala.